8 mars, bés bi nga xamante ne ni moom lañ jagleel jigéen ci àdduna wërngal këpp. Bi ci atum ren ñu amaloon doxantu ca Caaroy Géej ngir nemmeeku nekkinu ko jigéen yi fay yeewu ak itam teewlu seeni xalaat wala seen gis-gis ci bés bi nga xamante ne ni ñoom lañ ko jagleel.
8 mars bi dañ cee kontaan ñun ñëpp, ñun jigéen ñi, ndax dañuy sargal bu baax a baax a baax a baax, ndax ñun jigéen luñ bokk lu nekk rek, macha Allah, day dem, dara du ci tag. Loolu Yàlla moo ko def ci ñun.
Njaboot di li nga xamante ne ni moom mooy puus soxna yu bari ñi yëngu ci njaay ngir taxaw seeni borom kër, ndax géej gi daanaka doxatul.
Géej gi lañ yaakaaroon, géej gi amul dara, jaay nañu géej gi, géej gi amatul dara. Léegi fu mu nekk ñu ngi nii toog, suñuy doom liggéeyatuñu, ñu ngi nii toog wala ñoo lekk fu nekk la ñuy duggi duggi. Yal na nu Yàlla jàppale rek.
Waaw, maa ngi yëngu ci ndekki li, di jaay ndekki, di jaay moole ci tefes gi. Macha Allah, bëgg loo terale sa njaboot moo tax ma dugg ci jaayum ndekki mi. Lépp lu ma am lu nekk rek, ma xam ne maa ko man sama bopp. Waaw, di ci dafa teral sama yaay, di ci teral sama papa.
Dama nekk sama borom kër, loxoom jotul ginnaaw. Ah, léegi fi mu ne nii moom, ba mu gëjee dem géej, kenn xamul kañ la. Moo waral ma ànd ak sama njaboot gi, di leen bàyyi daara ja ñu jàngi. Su ma jaayee ndékki ba wàcc, maa ngi dem toog jël sama njaboot, defar sama nekk, sang xale, yóbbu leen ñu jàngi. Li ma jaay, ma jël si toggal leen si añ, toggal leen si reer. Bu xëyee ma ñëwaat daan doole rek, bañ a sàcc, bañ a fen, bañ a ñaan.
Jigéen dafa war a am pasteef, nangoo liggéey, ndax kër ñaara ko yor. Jamono neexul te góor kenn waratu wéeru ci moom.
Te xam nga ne jigéen war xëy rek na yàcc yàccaaral. Jigéen man de gëw ma loolu. Su ma xëyee dinaa gàddu sama paan bi, dem jënd sama bagage, ñëw teg si sama buntu kër di jaay, ndax bëgguma wéeru si góor, ndax kër ñaara ko yor: góor day jàpp fii, jigéen jàpp fii, sama ñu bokk njaboot gi. Te yaafus moom baaxul si góor, rawatina ak jigéen, ndax jigéen daanaka kër jigéen na ko yor, ndax góor day uti rek.
Ñun jigéen ñi, man ñun li ñu daj duñu ko wax kenn, ndax dañoo liggéey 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 ba am lii ñu dëkk nii. Dañoo liggéey liggéey, ñun duñu ñaan, duñu def dara, ñuy daan suñu doole rek, takk suñu sër rek. Fajar mooy ñett li ñuy jóg di liggéey. Ñaanuñu góor, ñaanuñu jigéen. Man mii jigéen ji, man maa liggéey lii, kenn dimbaliwu ma fi. Waaw, samay doom nag tuuti, ah, am ñu si màgg, ñu ngi dem fole, Yàlla Yàlla ñu ngi foraat nànk nànk.
Jigéen warta dépendre si góor. Bu góor xëyee uti, bu ñëwee bu andee 10, na fa fekk juróom nga andil ko ko, dalay gën a naw, gën laa teg place, xam ne yow yaay kan. Ndaxte tey ji lépp si loo def si àddina daa am loo war di sóoraale, te day ñëw si ñun. Wér day ñëw, wéradi day ñëw, am day ñëw, ñàkk day ñëw. Te loolu bu dabee ku góor ko, yow ku jigéen, ku góor ko waru koo warut a toog benn stress di ko am, ndax dina ne sama jabar ji kat yëguma dara ne métit am na. Waaw, bu amee nga andi, moom mu andi, kër gi day gën a neex. Jigéen warta toog ne yàcc ne yàccaaral de, toog rek wéeru si góor. Jigéen warta def loolu. Boo xëyee sax saaf sa gerte, mbuus ko, jaay ko mu jar. Boo xëyee sax dem saaf sa gerte, mbuus ko mu jar. Man de xaw ma yaafuus, bëgguma ko. Man bëgguma ko jigéen ju yaafuus, bëgguma ko, bëgguma xam sax jigéen ju yaafuus. Jigéen daa war a xëy di daan dooleem. Man loolu laa gëm.
Kuy wër jàmbaar yu jigéen dina ko fekk fii ci Sénégal, rawatina ca Caaroy Géej, ndax tëradigug jamono taxul ñu yaafuus. Li ñu gëm mooy liggéey, teral seen njaboot ba keroog ñuy sàngoo suuf.